Koor lañ ne. Xalaas gi il faut muy def social. Sunu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Tey mëgg a jaamu Yàlla. Nañ jaamu Yàlla ci kii. Ndaxte un mois ngi nii maa ngi la ko xam, mi ngi jaabante ci rajo bi. Te maaw ju maawa boole woon ak ñun. Moom sonn na sonn goo xam ni ku bëgg a jaamu Yàlla ci mën ngaa jaamu Yàlla ci moom, ñu déglu te ñëw.
Man nag soxla bi ma amoon mooy problème mu safara moo ma topp. Problème mu safara bi nag topp na ma atu Yàlla. Fu ma lu ma am mu lakk. Fu ma dëkk néeg yi day tàkk. Taal na ma ba fi mu ne nii lépp lu ma liggéeyoon pendant 10 ans, 20 ans, lépp ñàkk naa ko. Samay njaboot, man ci sama bopp, samay sët, ñëpp, lépp lu ñu yoroon safara yóbbu na ko. Jaaxle naa, sonn naa, mais Yàlla mi dara tëwut omat na ma ba boole ma ku ma dimbali ba safara soosu tàggoo na ak man. Waaye fi ñu toll nii jaaxle naa, waaye damaa deseetu dara.
Kon yow foo nekk pendant atu Yàlla, foo dem na day tàkk, sa bagage léppay tàkk.
Waaw, pendant un an fu ma teg sama bagage day lakk, digg kër gi, biir perron yi, fu ma teg man lu ma moom lu ne rek, wala sama njaboot, fu ma ko teg rek mu tàkk. Ba ma tuxu naa ci kër googu dem ci beneen quartier, defar néeg yooyu, dëkkandoo yeeg mbokk yi ñëpp dimbale ma, néeg ya tàkkaat ba jeex tàkk. Fu ma dem ñu ne ma affaire bi man la topp.
Li nga presque li nga yooyu yëpp lakk na, mais arrêté na. Alhamdulilah. Léegi nag lan mooy jafe-jafe bi?
Lii sama jafe-jafe mooy muy awma dara, du matelas bu may tëdd, du yére yi sama njaboot gi sol, du dund bu ma leen war a dundal. Kër jaamur bi ma luyee nii, borom kër gi mi ngi taxaw pour di ma génnee, parce que am naa 2 mois yoo xamante ne aw ma fu ma jëm, aw ma fu ma lal yu ma tëdd, aw ma matelas yu ma tëdd, aw ma lu ma toggal samay njaboot ñu lekk, surtout weeru koor gii. Képp ku dégg sama message bi na ma dimbali te Yàlla rek tax, may ma lu ma dundalee sama njaboot gi. Sonn naa ba fi sonn yem te susuma ci kenn, aw ma càmmiñ, aw ma nijaay, sama papa génn na àddina. Jigéen laa te bëgguma def dara lu bon. May ma lu ma suturloo, mbuy mat laa bëgg naa sama sa njaboot am fu ñu tëdd ak lu ma dundalee sama ay njaboot. Jullitu Yàlla yi ci barke weeru kooru mag wi.
Waaw, élément boobu maawo bu télé ba, ça fait un mois nii mi ñu ciy topp pour ñu ko ñu jàppale ndaw si.
Mais moom luy problème exactement?
Problème bi mooy këram fa mu dëkk a lakk ba jeex tàkk, fu mu toog mu lakk, fu mu toxu mu lakk. Dem na ci benn kilifa gu mag gu nekk ci réew mi, kilifa ga ñaanal ko ba yëfee arrêté. Waaye fi mu nii gis naa ni ba mu fi jaree jaawe bon tey ba léegi menn mbubb mi muy sol un mois ngi nii moom lay sol toujours, ànd ak benn xale boo xam ne tamit la même chose, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Te fi mu nii ginnaaw gaa yi koor gi gaa yi dañuy lekk di naan di maye. Ah, nañ ko ci may. Kii ñi maye di ko gàddu di ko suukaru koor ak yu kenn xamul, nañ ko ci may mu dund. Ñi ne bitim réew ak ñi ci réew mi, képp ku ko bëgg a may daal, ndaw saa ngi ci buntu rajo bi toog weere ngi mi fiy jaabante. Waaw. Ku bëgg a jaamu Yàlla daal aw yoon a ngoog.
Nañ ko dimbale.
Waaw, ñu ci Waaw.
dimbale ko ci lu mu sol. Dimbale ko ci lu mu lekk.
Waaw, lu mu lekk mook ay doom ak i sëtam la nekkal.
Moom la nekk.
Amul càmmañ. Am moom daal moom cundum la. Waaw.
Ah, tey jii bu amee ku nekk Europe wala mu am koo xam ne mu ngi toog fi mu toog di ñu dégg te bëgg ko dimbali, ci ban numéro lay.
Mën na def 150 17 17 rek.
77 bi.
Waaw, booy ba fa nekk, il est opérationnel et il est efficace et xam nga wala ñu yee njaay rek.
Ay bu dee am na xalaas bi ñu topp baax.
Naan muy ndoy loo muy buuxee.
Waaw, loo muy buuxee war naa la koo laaj.
Waaw, 150 17 17 soo wooyee Maxtaar rek incha allah mooy numéro xalaas bi. Loo ko wax rek incha allah dina ñëw. Agression yi ci njaay.
Am na benn xalaas bu ma leen envoyé ci agression
yooyu. Waaw, mais kooku ñu sàcc motoom bi, agression la wala motoom lañ sàcc?
Ah, sàcc nañ ko, xaw ma agression la, waaye sàcc nañ scooter am, yóbbu na ko, teg na ci ay bagages am, jël nañ ko yóbbu ko, waaye na xam ni ba mu koy jël.
Vidéo baa ngi nii.
Filmé nañ ko, envoyé nañ ko yéen ñëpp.
Man jaaxal na man fe non, est-ce que fekkul morom moto bi mu teg ci bagage mu taal moto ba dem ak bagage ya.
ko yóbbu Waaye moom image am feeñ na te booy nee nañ ñu ngi alerté ni que fii ak 24 heures.
Image yi ngay dugal déjà ci page Ak aussi Facebook bu xalaas bi.
Instagram bi.
Nit dina la woo wax la fan la dëkk. Xam nga lu neex ci Sénégal mooy Aba, yow soo ma sàccee, ma yëglu. Ni tey tool Nord Foire ne ki ngay wax fii la dëkk sama ginnaaw kër, waaye ma ci feeñ. Moo tax affaire terrorisme dana yeex a jolli ci réew mi ndax dañoo ñeme boolante.
Fi dañuy
Te yow su ma la luyee woon gis ne yaa ngi defari bomb, damay xëy rek jubali gendarmerie.
Et c'est très important nag.
Ne leen sama locataire bi day defari bomb.
Beneen xeetu kii la.
Mais loolu dafa baax.
Sécurité la, waaw.
Loolu dafa baax. Dafa baax. Dafa am benn xale bu jigéen bu tudd
Ak ndongo daara, kon c'est clair. Ayca.
Dafa am benn xale bu jigéen bu tudd Ajaratu Ndak Cissé.
Cissé.
Dafa am benn sac bu mu fàtte Auchan bu Mbuur. Xaalis bu bari moo ci nekk. Ak ay yére ak téere. Mais problème bi mooy amul numéro téléphone bu ca nekk, mais carte d'identité ma nga ca, wala boo carte d'identité bii may wax fa la ñu ko fekk. Ajaratu Ndak Cissé noonu la tudd. Ah, sac bi mi ngi ko fàtte Auchan bu Mbour. Na jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17. Comme ça ñu teg ko ci yoon.
Jaajëf.
Mu jot ci saagam boobu, ndax xaalis a nga ca, xaalis bëri ci niñ ma ko waxee.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Ak xaalis kat moom sa way.
Moom xaalisam dafa réer, ñu for ko indi ko fii, di ko woon ne ko sa xaalis dafa réer, kaay for ko fii. Bu ñëwee na ci wut as lëf sum comp daal di koy jox.
Déedéet, ma nga Ma nga ci Auchan ba ñu téye.
Ah.
Ah, xaalis baa nga ci Auchan ba.
Waaw.
Waaw, Auchan ba nag nañu vigilant.
Waaw, ñu daal ci comp.
Non mais carte, heureusement ba carte d'identité ma nga ca.
Waaw, kon
Carte d'identité ñoom, carte d'identité bi la ñu yónnee.
Kon
Waa Auchan amaa leen ci publicité rek ci duñu sponsor. Mënoon na koo fàtte sa canal magasin.
Moo gën de da ko far fàtte sa canal.
Agression yi baan.
Sa canal de kenn du ñoom. Agression yi bari nañ ci dëkk bi. Moto bi nga wax noonu, gis naa gars yi léegi moto bu amul numéro, takk ko saloo casque, amoo ay këyit, dañ naan ko coppet yóbbu. Mooy alkaati yi ci tali bi.
C'est bien.
Dañ koy jël. Gis naa ñi ngi dajale moto yu bare bare, te loolu baax na ci.
C'est bien.
Waaw, nañ sol casque ak gant gi yëpp lañ leen war a jox. Ak protège. Agresseurs yi ñu ci bari moto la ñu yore. Jë fële ca dëkk ba Kër Massar, rond point ba côté kii bi noonu, soo wàccee pont bi, soo fa wàccee di fa dox timis, yàqu nga. Grand Dakar gii, xale bu jigéen bi jóge na Almadi moom tam di ñëw Grand Dakar, ci biir car rapide bi la ko waa ji fekk, teg ko jaasi, nangu ka nangu portable bi. Déglu leen ñoom ñaar.
Mais tamit nag bu dee tam da ngay yor sa alal tam nga ragal doxantoog moom tamit day xaw a métti. Parce que nga li jël yor sa yëf nga ne su ma defee nii dinañ ma def nii, day xaw a doy waar. Waaw, xanaa nekkatuñ ci dëkk bu am liberté léegi. Léegi da ngay dox di ragal sax dox léegi ci mbedd, parce que dem ragal naa génn heure bi wala ragal naa dox ak lii, parce que su ma génnee dañ may agressé. Comme ça lañ ma agressé, ma nekk ci biir car rapide, waa ji nekk ci biti. Waa ji xawma loxo yi ay relongé ci ne, xawma lu ci ne. Man fa ma ne ak moom fa mu ne, mu ñëw ne coppet sama portable bi. May wax su ma fa taxawoon heure bii ci man mii lañuy xalaat si Grand Dakar. Waaye Yàlla dafa def ma teel a gis jaaseem bi rek, ma xajal ko foofu yépp. Oto maa ngi feesoon del nag, kenn yëngatuwul, kenn bougéwul. Waaw, mu ne coppet sama portable ba pare taxaw nag. Xam nga ne kooku agresseur boobu moom aay na, ndax jël portable au lieu mu daw, mu taxaw di ma xaar. Xaw ma lu ma doon xaaree nag, mel ni ku ñu yónni ci man. Insécurité bi moom lii moom war nañ cee wax moom, parce que doy na waar trop trop trop, surtout Grand Dakar googu léegi moom musiba naaru laay. 13 heures sax ci agressé nit 13 heures. Léegi comme ban heure la ñuy dox? Ndax ngeen ñoo jàppale de di ci wax toujours nag, comme yéenay suñuy baat daal, ñu ngi jaare ci yéen daal, dinañ ñaan ngeen jàppale ñu bu baax, ndax ñii moom ñu war a jóg ci lii. Tànk laaluñu leen nag ñoom duñ ci mës a. Waaw, ba 20 heures la Grand Dakar, ma jógee Almadies di ñibbi Grand Dakar 20 heures, garage yu Casamance juste foofu. Waa ji man loxoom ba te dama taxawoon. Man nu mu def ba ñëw jël sama portable ba léegi sax looloo ma jaaxal. Waa ji punkal la nag. Mbaggam bi yëpp duggaale ci oto pour mën ma pour bëggoon maa jam jaasi bi rek. Man dama xamul ndax waa ji dafa màndi woon, dafa drogué wu, man mënuma la wax lan la, parce que nit ku lucide man yomb ma ne moom dina mën a réagir noonu, ndax ku sàcc en général da ngay daw. Waa sàcc jël ba pare taxaw taxaw bëgg ma jam jaasi bi kay, su ma puus bu ma moytuwuloon jaasi boo gisee nu ma rombee sama wet bi la naroon a ubbi.
Xam nga Kër Massar boo wàccee APS bi noonu foofu day am embouteillage, comprendre nga? Léegi nag foofu boo amee embouteillage daa am booy yoo xam ne dañoo nekk ci biir ñaay bi di génn di agressé nit ñi quoi. Barki démb dama fa jaar, ñetti booy génnee ci biir ñaay bi ñëw di ma sa kóol wala ñu ray la. Xam nga jour boobu ma taxaw riposé ba xeex ak ñoom xeex yu métti, mais gars yi wax dëgg Yàlla ma Sénégalais léegi jaaxal nañ ma quoi. Nii lañ lay rombee nii ngay xeex ne leen gars yi ñu ngi may agressé, ñu lay rombee nii. Xam nga ba benn policier moo mujj ñëw jàpp si, ñëw dóor benn genre seen kii yooyu noonu, seen torche yooyu ni taj taj taj. Xam nga booy daw dugg si ñaay bi, mais booy sax jotuñoo jël li ma yor quoi, comprendre nga? Mais ñu ngi ko fay def ay jigéen, di ko fa def ay góor. Xam nga dañu bëgg ngeen jàppale ñu si Kër Massar bi foofu noonu, si diggante APS bi noonu fi mu jeexee ak station ba foofu doy na waar. Ndoy baan billahi wallahi taala loo si xalaat mu ngi si te gars yi si biir lañ nekk. Waaw, gang lañ, ay gang lañ. Boo duggee si biir gars yi dañ lay jam.
Billaa wala talaata temps passé rek jot nañ fa benn waa xanaa loolu sax war ngeen ko dégg. Waaw, foofu daal boo fa wàccee heure timis bi moom, gars yi dañ lay sonal trop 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 trop.
Mi ngi noonu.
Gars yi de léegi ba pare fit lañ ci àndal, fit goo xam ni.
Non, non, ñu amee fit dafa grave. Autoroute à péage bii nii, su embouteillage bu dëgër amee.
Dañuy ubbi oto yi.
Dañuy jéggi ñëw ci waaw, di ubbi oto yi. Man fit googu ñu am, man jaaxal na ma, man jaaxal na ma.
Gars yi léegi.
Li ma wax rek a ci ne de, sama wax ji njaay di bañ rek de.
Mooy lan?
Ah, koo xam ne dafa génne paaka wala jaasi teg la, ñu jàpp ko. Ah, mais tegal ko paaka ak jaasi rek.
Pour?
Ah, paaka ak ah.
Non, man kenn maa bëgg rek mu leer.
Nit su la goree jaasi tip dagg sa loxo, mu teg fee, mu jël sa ay alal yóbbu. Suñ ko jàppee nim la def, nañ ko ko def léegi mu affaire yi arrêté. Waaye da ngay gis nit góor la cor la jaasi, sa loxo dagg tege ne ñu tëj ko ci kaso bi un an, 2 ans, mu libre, ñu may ko liberté, mu libre. Yow nga dese benn loxo. Ah, moom mu yor ñaari loxoom di dox ci dëkk bi. Léegi pour loolu lan, pour lan? Te nit kooku gor la jaasi ba sa loxo dagg, mi ngi mel ni tey jii paa boobu ñu fekk këram mook jabar jeeg yooyu, gis nga na mu xewee. Imaginer tey jii waaja suñ ko reyoon day perte, te waa kër ga suñu fipp woon rey waa ji am problème. Léegi nag loolu nuñ koy lijjantee?
C'est compliqué.
Ah, les malfaiteurs là dañu am doole ci dëkk bi nag de. Su leen ak askan wi dàqee ba jàpp leen, ku leen dóor soo moytul ci kaso bi nga jëm, te ñoom suñ la reyee perte nga perte.
Xam nga lu mu nar a jur?
Waaw.
Mooy ku jàppati sàcc wala agresseur, fajal ko sa bopp.
Waaw, mais suñu faj, suñ ko fajul.
Keroog gis naa ci, du ma wax sax localité parce que bëgguma leen exposé, ñu jàpp benn sàcc, teg ko ci tali bi, summi ko di ko diri ci goudron bi. Waaw, xottu taal yi dañuy teg ci tali bi di diri ci goudron bi. Parce que ñoom xam nañu ne buñ ko yóbboo police, duñ ko raw.
Liñ ci bëgg yëpp
dañ ko du raw kay.
Ma ne la ma gis Mali.
Léegi nag ñu koy bàyyiwaat.
Waaw, léegi nag buñ ci teeltu jël ay matuwaay.
Ñooy faj.
Fayul sa bopp lay doon. Te loolu baaxul.
La ma gis Mali de.
Xëy na nit dina bokk ci famille bu baax, moom bon. Bis boo ko defee loo ko war def, ay mbokkam dañuy jóg. Comme yoon moo fi nekk, nañu continuer di tënku ci yoon. Mais yoon it nay def la ko war. Nit mënul doon agresseur. Gis nga agresseur bi ñu jàpp mu jam nit ak ki ñu jàpp muy agressé te jamul kenn yam. Ñoom ñëppi agresseur lañu. Bu ñu leen tegee ay sanction daan yoo xamante ne ji tey, waxuma la ñoom, waaye ñi ko doon xalaata def wala ñi ñu bokkaloon gang sax. Bu ñu xamee ne ah, Badou mi kat ba mu agressé ma nga ca jël léegi lii moo ko ca fekk. Ñoom duñ ko def, dañuy bàyyi, da leen di dissuader. Mais bu fekkee yow dañuy def tey, après nga jàpp leen da booy dem fii nii tribunal fii ñi fi ñu leen di àttee, mais da ngay xam ne ñii liñ leen di def safu leen.
C'est que il faut ñu bàyyi xel askan wi, ah. Il faut ñu bàyyi askan wi xel parce que gis nga Njaay, boo rombee Hann Maristes ba embouteillage am fa, comme ni ko Ban di waxee. Dañuy ubbi oto yi, yor paaka, yor ja bëccëg nar a kam.
Dem naa tribunal di couvrir.
Ubbi oto yi.
Booy bi ñëw, juge bi ne ko xaw ma lan vol à main armée nangam sangam, ndax yaa ko def? Mu ne ko waaw. Lu tax? Mu ne parce que aw ma leneen lu ma def.
Xoolal loolu.
Ah, mais kooku moom léegi, kooku moom nees koy qualifié te kenn kenn waxuma maa toog tribunal Dakar bii salle 4 lu ñu lay toppee vol à main armée xaw ma lan infraction, moom daal lim na kii chef d'inculpation yi ba bari ba pare. Ne ko ndax yaa ko def wala defoo ko? Mu ne ko maa ko def. Lu tax? Mu ne parce que aw ma leneen lu ma def.
Yaa ngi dégg. Ba pare am na ci ñoo xam ne seen yaay nekk seen ginnaaw. Man damaa gis ko agressé ba jam waa ji. Police di ko dàq ji ba mu yegg ci ginnaaw yaay ji, yaay ji ne ko làqatul fii toog, bu ñu ñëwee may ne maa la yónni woon paaka bi nga opéré xaal. Paaka bi tax.
Ndiaye, heure bi dañoo dab, jëlal ci lii 2 minutes.
Déet, mënul nekk ban.
Kon jël ci une minute.
Ban xanaa gëm.
Non, dama jël ci gëmante naa mais.
Ban xoola Ban.
Sar xam nga jël ci
20 secondes sax moom noo ko ci am.
Ban day compliqué, xamul tax.
Ban lii garaaw na garaaw goo xam ni. Buñ ko commencé.
Ay ay Aba.
Daa war a yegg.
Aba, da ngaa woor.
Ban lii. Buñ ko commencé dafa war a yegg.
Xoolal waa, jël ci 30 secondes.
Non non non, man jël ci yow 30 secondes.
Xam nga loo xam nga kon lan la.
Xam nga lan la ñuy def.
Jànq bi dafa liggéey un 15 jours.
Yow bi muy dugg si sànq rek bi sa téléphone bi sonné, lu ma la wax?
Waaw, xam naa.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Jànq bi Jànq
Waxaat naa la loolu.
Maa ngi jégalu.
Jànq bi comme dab jànq bi.
Waaw.
Dafa liggéey 15 jours wala dem week-end yi.
Week-end, waaw.
Bi muy dem.
Jànq bi mooy mbindaan bi.
Waaw.
En quelque sorte ah.
Patron bi yónni ko boutique ba, yónni ko yàpp, mu dem.
Ndaw.
Patron bi ubbi saak bi. Bagage yi kër ga yëpp, bagage yi kër ga laa ko de. Soo demee armoire ba sax ba ca saak ba. Bagage yi këru femme bi yëpp mi ngi ci biir saak bi. Ndaw si yebbi di yebbi darab bi, jasneer yi yëpp, te moom 15 jours la fa def. Mi ngi ko jëlee rond point Liberté 6 demi ñu ñëw ci.
Une voleuse extraordinaire.
Mais kii mook agresseur yi ci yow, nañ dem ci xalaas gi.
Déet, déet.
Ci xalaas ga.
Allo présidence.
Xamoon naa.
Ngir sargal jigéenu Sénégal ak.